Weeru koor gaa ngi nii di xëy, weeru koor bi mi ngi nii di xëy di tàggoo. Oh, Yàlla sunu borom def ñu fekk ko déwén, fekk waat ay at yu bari tànn ak wér ak tawfeex. Sunu borom nangoon na sunu koor. Weeru koor gaa ngi nii di xëy fii ci Tuuba Jannatul Mahwa. Ci oh, ndeysaan, weeru koor sax Ramadanul Mubarak 2023 am 1444 ci gàddaay gi, 27 ci weeru koor moo ngi noon di xëy. Yàlla nañ ko fekkee at yu bare bari tànn ak wér ak tawfeex, sunu borom nangul na ci ndeysaan, weer wu tedd. Oh, te sunu borom, weeru koor 1444 ci gàddaay gi, 27 di bisub talaata bi fii ci Tuuba. Weer waa ngi noon di xëy di tàggoo déwénati. Yàlla nañ ko fekkaat yu bari tànn ak wér ak tawfeex. Weeru koor waa ngi noonu di xëy di tàggoo tey ci talaata ji 27 1444 ci gàddaay gi. Di 18 ci weeru avril, di talaata 2023, di tàggoo. Yàlla nañ ko fekk ak déwén ak yeneen at yu bari tànn ak wér ak tawfeex, sunu borom nangul nu. Ñu ngi siyaare ñëpp, di baalu ñëpp àq, tey baalu sunu borom, tey ñaan mu jégal ñu, defal ñu tawfeex, defal ñu xewle gi teraanga, ak ñu ci yërmaaneem ak ngëneelam ak tawfeexam, barkeb Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Fii ci Tuuba Jannatul Mahwa ñu ngi noon di xëy. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.